Ñëpp dëkk bi ñu gëm Yàlla kese.
Waaw.
Bu fekkee ne tooñante neen ci suñu biir.
Waaw.
Dañuy àtte wala kenn duñu àtte?
Non, dañuy àtte.
Nan leen ñuy àtte?
Loolu amoon na fi ay pratiques yoo xam ne noonu lañ doon àttee fii nii, ah, mooy si suñu maam yi, ah, lu nekk rek am na nuñ ko daan àttee. Waaye nag bu fekkee ci contexte bi, waa, xaaral, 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 da nga maa laaj, xaaral, da nga maa laaj. Xam nga, bu fekkee ci contexte bi, dootul jar ñuy delluwaat suñu maam yi nan lañ doon àttee. Dañuy dëppoo fii nii, exemple, actuellement état bi nu muy àttee woo rek ñu àttee woo ko. Mais ceddoïsme bi daal, pour man sama côté, ci li ma koy tënk ci ngëm-ngëm kese la quoi, pas ay forcément dañoo war a àtte woo comme suñu maam yi niñ doon àtte woo wala nangam.
Non, baalal ma ñëw, baalal ma ñëw. Tontu nga ma ci loolu ba pare, tontu nga ma ci Yàlla te leer na.
Waaw.
Léegi kon su ma la déggee.
Waaw, mais lu tax nga wàccee góor gi loolu? Looloo ma jaaxal.
No, góor gi warutoon a yéeg.
Ah.
Daf fi yéegoon ba pare, ñu waxtaan ba pare. Moom lim ma doon wax daf ko wax ba pare, daf ma doon wax ne nekkut ne ku la ne ceddo laa wala kimit rek nga jël ko mu wax waxi dof ci la bokk. Lii rek a ko taxoon a yéeg, mu mat mu wàcc. Mais ñëwoon na fi ba ñu waxtaan maak moom, xaw ma ndax fekkee nga loolu.
Non, fekkewu ma ko. Man si ca live ceddo yi laa ñëw ko, ñoom ñu seen sa kii bi wax ko foofu, moo tax ma ñëw quoi.
Ok, léegi. Maanaam su ma la déggee, comme 2025 bii ñu ñuy woo ci suñu maam.
Waaw.
Te dañu war a wuyu ji. Man moom déjà départ naa, sol naa lu ñuul, teg naa musique égyptien, xam nga, calme quoi, pare naa. Dama bëgg a adhéré.
Foofu nag kii Cheikh Ahmed, baal ma, da ngaa juum de. Ban côté boobu, xam nga, bon, lii laa lay leeralal pour nga bàyyi ko xel rek. Ceddo yëpp ñun, par exemple ñin ñi bokk di def panel, kenn tënkul kenn ci ngëm-ngëm. Am na ñoo xamante ni dañoo préféré dellu ba Égypte. Am ñoo xam ne, par exemple man dama bëgg ñu wax sama cas, man exceptionnel. Bu fekkee da nga jël keneen nga wax ci kaam man.
Non, yow sa, non, xaar, xaar, yow sa personnel moom suma personnel yam ñorul.
Waaw.
Damay puub lal baam, da ngay dem lekk ginaar, loolu yow sa affaire la, man suma affaire la.
Waaw.
Franchement, bu dee personnel rek, man ak yow amuñ lu ñu
Non, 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 waxuma personnellement man de, man dama ne man.
Ok, léegi man ci idéologie laay laajte.
Waaw, moo tax ma ne la man en tant que séeréer, dama gis ne séeréer gëmoon na Yàlla, bu naree jaamu Yàlla nii la koy jaamoo, ma dellu fa. Man delluwuma ba Égypte parce que xaw ma fa lu bëri.
Man ba tey du ma laaj séeréer.
Ah, kon
man ba tey du ma laaj séeréer. Man ci ceddo laay laaj ak kimit.
Kon vas-y, waaw.
Ceddoïsme ak kimit laay laaj.
Waaw, baax na kon.
Yow doo kimit, ceddo nga, ci ceddo laa la mën a laaj.
Aca, vas-y.
Ok, léegi ci 2025 bi ñu ñuy woo pour ñu dellu ci sunuy maam. Suñu delloo ci suñu maam ñun ñëpp. Léegi nga ne dañuy topp ci constitution pour mu àtte ñu.
Waaw.
Kon ceddoïsme war na nangu constitution bu tubaab bind ci làngam mu àtte ko?
Waaw, bu fekkee yenu na maanaa.
Ok, bu fekkee léegi kon lu ñuy àtte, dama bëgg mu leer quoi, lan moo ñuy àtte right now su ñëpp nekkee
Waaw, moom laa la wax nii, xam nga, dama la ne ñun, man boog, man personnellement, en tant que ceddo boo xam ne dafa dellu ci pratique u séeréer yi, dama jàpp ne bu ma defee dara war nañ maa àtte selon li dëkk bi yëpp nangu pour àtte ko, mais pas ci l'islam. Loolu c'est personnel.
Non, waa xaaral, non, li ma bëgg a nangu. Dama xaw a confuse parce que den ñu ne neen dellu ci ceddo, dellu ci suñuy maam. Ma dellu ci suñuy maam, ñu delloowaat ma ci français, ci constitution bu tubaab bind pour mu àtte ñu. Ana suñ maam yi ñun? Dellu bi comprendre ma ko.
Voilà, kon léegi am naa foofu nga comprendre. Xam nga, ñun dañoo toog conscient ne xam ne suñ maam yi am na yu baax yoo xam ne leen ko daan def, ñu d'accord loolu, xam ne aussi am na yu bon yu ñu daan def. Gis nga, dañoo dem nag di segg yu baax yi, di ko jéem a adapté woo, segg yu bon yi tamit dindi ko teg ko fee, xool fi jamono toll ñu ànd ak moom foofu. Waaye ñun par exemple melu ni l'islam nga xam ne lépp da ngay tënku par force que ne sa maam lii la doon def rek da nga ko daan def, déedéet.
Non, man moom l'islam ñoruma tey, franchement. Li ma ñor rek mooy fi ma bëgg a dellu, ma xam fu may teg suma tànk. Maanaam tey ci gàttal, su dee sa tontu bi leer na, mooy ñun ñëpp Sénégal bu ñu dellu woon ci suñu maam yi, constitution bi moo ñuy àtte.
Waaw, man, waaw, ci man personnellement noonu lay demee.
Ok, mais mën nañoo nangu tubaab àtte ñu ci constitution, mais moom maanaam bible du ñu àtte daal ak alquran boobu moom du ñu àtte, mais constitution tubaab moo ñuy àtte.
Bu dee ci man, déedéet.
D'accord, loolu leer na, loolu leer na. Leer na nañ, maanaam daal bible du ñu àtte, alquran du ñu àtte, waaye constitution bi tubaab bind, suñ benn maam bind ko, moom mën nañu àtte. Dëgg la kay, loolu rek laa bëggoon a xam. Léegi leneen lu ci des.
Bu ñëwee ci ceddo gi, maanaam dineen bàkk Yàlla wala duñ bàkk Yàlla, Yàlla mi ñu gëm? Parce que commencement bi da nga noonu da ngay gëm Yàlla, point.
Dañuy bàkk Yàlla kay.
Ah, ok, ñun
Naa la cee mosal sax, xaaral ma mosal la. Xam nga yow da nga ndaanaane. Xam nga boo xoolee ndeysaan, boo xoolee Saalum, dañ daan dugal leen ñu ne la biri biri mboto boto yabul ngañaan sara buri damo damatuma ngañaan. Xam nga nga dégg yu neex yooyu. Ñu ne la Dàqar gale gaaya ca nekkoon ndaw ñu ñemee xare biram dumbe saabuli jam-jam ku leen jam ñu fayu.
Dégg. Laay lay
Nga da nga daan dugg lel ñu lay connecté ak Yàlla te doo ko yëg. Parce que doomu ñun suñu maam yi dañ yàgg xam Yàlla avant diine di ñëw.
Dëgg la.
Récemment xoolal séeréer rek, capacité yi mu amoon ci Yàlla. Loolu dañ la daan aaye bu fekkee yow da nga war a nekk saltige wala da nga
Xam nga yow sa xam-xam dafa rëy, yaa ngi may dugal fu neex, dama bëgg a jàpp, bëgguma jàpp temps. Léegi ñëwal ma rek ci nan la ñuy bàkkee Yàlla.
Waaw, xam nga tey séeréer am na ismu zaat, am na ismu sifaat.
Yaa ngi làkk arab wala?
Waaw, non, pour yow nga comprendre ko moo tax moo koy wax.
Wax ma wolof rek man.
Waaw, non, waa léegi séeréer am na nu muy kentalee Yàlla, am na nu muy joxe Yàlla ay melo, te avant l'islam la ko xam. Roog séeréer bu ne roog mu ngi wax Yàlla kese, amul firi, da nga koy dégg rek xam ne Yàlla la ñuy wax, muy benn. Léegi séeréer bu ne miñaan mooy ki fi yàgg, bu ne sobel comme le professeur Sobel John mooy kiñ fi fekk, séeréer bu ne maadaan mooy ki fekkee lépp. Donc yooyu mën nga koo lim ay turi tur yoo xam ne séeréer xam na ko avant diine di ñëw. Donc bu koy bàkk nag ci tur yooyu lay jaar rek.
Maanaam da ngay toog rek naan roog maadaan noonu rek ngay wax?
Déedéet, ñun maanaam boo ñëwee ci
nan la ñuy bàkkee? Maanaam dafa mel ni xam nga yow xam-xam bu sell bi ci yow moo tax nga neex ma quoi. C'est que yaa ngi may tontu ci baat ya ñuy bàkkee, mais nan la ñuy bàkkee Yàlla ci ceddo bu ma dellu woon ceddo tey?
Waaw, par exemple bu ñu ni ñuy bàkkee Yàlla, roog soom dafa maat, da nga koy dégg séeréer di ko wax.
Waaw.
Roog Yàlla kese mooy buur. Loolu séeréer da koy wax. Roog soom waagu, Yàlla rek moo mën. Yooyu ay bàq la, mais nag amul ay njëkk bu pratique yoo xam ne da ngay yeewu di ko def par force wala 2 heures bu jotee par force nga koy def, déedéet. Maanaam il suffit yow nga xam ne Yàlla mooy buur ci sa xol, jeex na, amul benn pratique bu ñu la daan obligé nga koy def. Leer na.
Maanaam daal pratique bi, maanaam bàkk Yàlla gi sa choix la, saa yu la neexee nga koy def.
Saa yu la neexee nga koy def.
Ok, boo koy def amut sarta toog, taxaw, tëdd, fu mu la neexee, nu mu la fekkee nga koy defee.
Ah déedéet, déedéet, loolu nag du noonu.
Nan la?
Sart, c'est-à-dire amul ne da ngay taxaw wala da ngay toog wala nangam. Waaye am na ci njëriñ. Par exemple tey la séeréer la plupart bokk na fi muy bàkkee Yàlla ci ay tuur. Tuur par exemple tey boo xoolee Laga Ndongo Tabor wala Mam Mindis wala Sangomar bi ngay dégg dañ koy tuur. Balaa ngaa tudd tuur boobu da ngay tudd Yàlla, loolu da daan am. Waaye amul benn.
Léegi bu ngeen di tuur, faaw ngeen dem ba fu Yàlla ji nekk ngeen tuur fa?
Déedéet, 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 loolu waxuñu foofu la Yàlla nekk.
Ok, maanaam foog ngeen dem benn place tuur fa.
Waaw, mais non, xam nga dégluwoo ma, dégluwaat ma bu baax, ma expliqué waat la dans 2 secondes. C'est-à-dire waaw, xam nga séeréer bi la ne roog seng, xam nga ñu bëri dañuy naan roog seen. Séeréer waxul roog seen de, dafa ne roog seng. Seng ci séeréer mooy kese. Boo ko doon firi ci wolof mooy kese. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ba pare tegalaatal ni ne la roog sen. Gis nga seng ak sen am na différence. Sen mooy munoo ko attribuer ci place bi la nekk, te loolu séeréer xam na ko avant l'islam di ñëw. Kon kooku ngëm Yàlla bi ngay wax ne bokkaale def koo xam ba utal tur yi, tur bi teg ci ñaar yoo xam ne da ngay xam ne kii dafa wéetal Yàlla, parce que daf la ne seng ne la sen, maanaam kese ak fenn munoo wax ne mu ngi fii attribuer ko par force. Léegi nag boo demaan ci tuur yooyu, séeréer ba muy nekk ci diinam dafa jàppoon ne ku dee, pour ma expliquer la procédure bi nga comprendre, ku dee dafay dellu ci Yàlla. Comme dafay dellu ci Yàlla, moo ñu gën a jege ci Yàlla, ñu naan roog booy tuur lii ngay wax la plupart roog fo daan faax waa fo pangol paax ka nga door teg turu rab boobu fa nekk, maanaam Yàlla ak maam ñu baax ña ak pangol yu baax ya. Parce que séeréer dafa jàpp ne boo deewee da ngay connecté ci énergie Yàlla bi. Comme énergie Yàlla bi yaa ñu ko gën a jege nag, moo tax ñu daan jaaree ci ñooñu ngir ñu wax ak Yàlla, ndax loolu gaaw a faju. Séeréer paradoxe boobu, kii boobu la amoon, ngëm-ngëm boobu la amoon. Moo tax da ngay gis koo xam ne maamam dee na ay 100 ans, mu jékki-jékki ne leen diw laa gént, wax ko waa kilifay kër gi, ñooñu ne ko ki nga gént diw la tudd, mu ne def ma ne defal sangam ak sangam ak sangam. Leer na.
Ok, léegi bu ngeen di tuur, Dafa am place bu ngeen di dem tuur?
Waaw, bu dee fekkee benn rab la, am na place, mais bu dee yow kese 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 kese, mun nga toog nii si sa suuf, foo xam ne am na suuf rek, nga tuur ci suuf si, yaa xam ndox la, yaa xam osing la, comme suñu sangara yu njëkkee, waxuma sangara tubaab yi nii, mais bi daan jóge ci kii, ci garabu, xaw ma nuñ koy waxee ci wolof, te mu daan toq nii tuuti tuuti. Bon, xaw ma nu mu tudd ci wolof, ah.
Mais rab boobu noonu, lan moo tax ngeen wutal place rab bi?
Waaw, loolu nag dafay laaj yu bëri yoo xam ne peut-être mën naa ko tënk. Par exemple, rab bi mun na nekk ci garab benn. Rab bi mun na choisir place boo ko sampal aussi. Yaa ngi gis? Waaw, loolu la quoi, mais nekkul loo xamante ne par force que ni dañ ko war a def fi obligatoirement. Soit moom mu tànn ko, soit mu nekk dëkkuwaayam. Waaw.
Ok, léegi rab bi, yow di ngay gis rab bi wala yow doo koy gis?
Non, bu dee man personnellement musuma gis rab, mais ñi ma fréquenté ñu koy def ci ay kilifay séeréer, nañ la wax ne dañ koy gis far nii comme ni ma lay gisee. Te man gis naa lu tolloog loolu si dëkk, bon, bugguma wax dëkk ba ma dëkk, mais par exemple da nga daan dox, ñu ne la rabu dëkk bi sàngam lay génn. Xam nga li ma la, ngay dox ba dajeek moom, wala nga dem ci place am guddi ay 3 heures du matin, fekk ci kaw garab bi muy tàkk. Waxuma la tàkkantu de, tàkk safara. Boo xëyee bët set, boo fa demee doo ko gis. Benn am na dëkk bi ma dëkk aussi, bugguma wax, mais am na événement bu fa xew.
Loolu garaaw. Kon rab bi ngeen di tuural wutee na ak yàlla bi ngeen gëm, wala rab bi mooy yàlla?
Déedéet, déedéet, yàlla kese, yàlla moom kese la. Yàlla, il est au-dessus de tout.
Pourquoi ngeen di tuural rab bi?
Waaw, moom laa lay wax. Séeréer dafa jàpp ne ñi dee ñoo ñu gën a jege yàlla. Léegi pour ñu am
Mais accès. Rab bi deewul, rab bi deewul wala dafa dee?
Non, aber xam nga buñ ne rab, bu ngeen du yéen ni ngeen koy gisee ci l'islam comme jinne, déedéet, séeréer gisewu ko noonu. Séeréer dafa jàpp ne rab.
Lislaam, yow man bugguma fay waxi lislaam, maanaam Ci li ngeen may woo rek laa bëgg.
Waaw, baal ma quoi, baal ma. D'accord, waaw, léegi pour mu comprendre, ñun rab du jinne, rab du seytaane. Ñun dañ jàpp ne rab ay nit yu fi nekkoon yu dund la, dem ba dem ci beneen monde bi, ñuy jokko ak ñoom pour ñu jokkale ñu ñun ak yàlla mu gën a gaaw.
Maanaam kon seen maam yi da ngeen leen di tuural rab bi, loolu nga ma waxoon.
Waaw.
Da nga jàpp ne maam bi dee moo gën a jege yàlla.
Waaw.
Su ngeen paree tuural rab bi, kon kay maam bi dee mënta nekk rab, maam bi dee dafa am, rab am.
Waaw, non, xam nga li tax ma tuddee ko noonu, parce que ñun génération boobu loolu lañ comprendre rab, pour nit yi comprendre li may wax. Mais dans la religion séeréer tey am na borom xam-xam yu bëri ci bind, gëmuñ ne nit bu deewee dee na ni simplement. Ruuxam bokk, pour mu simple ni comprendre, ruuxam mooy dund ci énergie yàlla. Comme moom mooy dund ci énergie yàlla nag, moom moo ñu gën a jege yàlla. Léegi nag, soit dañ koy utal beneen tur, soit mu ñëwee turam bu mu nekkoon. Par exemple tey boo demee, am na dëkk boo xam ne, bon, dama ne Mbiisal tey, Maysa Waly Mané ñu ngi ko fay tuur. Xamoon nga loolu?
Déedéet, man li ma xam bariwul.
Man sa waali boobu nag am na secret bu rëy bu ci nekk boo xam ne li taxoon Senghor taxaw ne képp ku nekk ci administration bu fa dugg. Xam nga keroog déglu naa la fii ak Murik Saddi Ceddo, nga ne ko lu tax séeréer yi xaw a jege nguur, maanaam loo gis rek ñoom ñu takk ci. Senghor bokkoon na li doon tax mu doon nëbbu Mbiisel boobu, bind ci livre ne képp ku nekk ci nguur wala ngay ut nguur bul dem Mbiisel, parce que dafa am loo xam ne ñoom da ko fa daan def. Te kooku noonu Maysa Waly bi ngay dégg bi jóge woon Gaabu Kansala, moom lañ fa, moom moo fa nekk, ñu ko fay tuur. Comprendre nga?
Léegi man lenn laa bëgg a comprendre ginnaaw bi nga ma leeralee loolu. Lan moo tax ngeen di tuural rab?
Waaw, moom laa la wax nii. Li tax ñuy tuural rab, pour mu simple, dañoo jàpp ne ay nit yu ñu war a delloo njukkal la. Comme amuñu beneen moyen bu ñu leen delloo njukkal ci luñ ñu defal, soit ñu goral la dëkk boo xamante ne da nga fa mën a dëkk, soit ñu xeex wala ñu def le tout ba yow nga mën cee judd ci ñoom, ñu leen di delloo njukkal. Mais pas ñoom lañ gëm, déedéet. Loolu kese la.
Ok, kon rab bi, man ba tey fi ma jaxasoo, maam yi dee woon ñooy mujj soppeeku rab, wala maam yi dee woon seen leer jege na yàlla, rab bi tamit am na? Loolu laa bëgg a
Moom laa la wax nii léegi, Cheikh Ahmed, pour nga bañ a jaxasoo, lu simple. Séeréer dafa gëm ne suñu maam yi dee ñooñu gën a jege yàlla, ñooñu la ñuy tuural, mais du ay rab.
Muy maam yi dee, maam yi dee muy benn, waaw.
Waaw, léegi man léegi dindi le mot rab, comme yow loolu dafay compliqué ak yow, waxuma, c'est-à-dire dama la ne ci laa
am. Non, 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 rab am na. Rab am na. Maam yi dee am na, rab am na.
Déedéet, loolu yow yaa ko gëm, man gëwma loolu.
Ok, yow lan nga gëm?
Dama gëm ne ñi dee, suñ maam yi dee, ñoom la ñuy tuural, mais rab amul, jinne amul, rab amul.
Oh, yow gëmoo jinne, gëmoo rab?
Déedéet.
Ok, d'accord. Kon maam yi dee ñoom la ñuy woowee jinne fii, ñii di leen woowee rab, ñoom ñoo dee rek.
Loolu ñoom seen problème la, man xaw ma ñu ngi koy wooyee, waaye man laa wax, man sama waxu bopp laay wax.
Non, yow sa waxi bopp billaay des na maa ñor. Waxi ceddo laa bëgg a xam, pas yow. Yow xoolal. Bu la neexee yow. Non, xaar, xaar, baalal ma pour ñu déggoo. Bu la neexee yow nga bañ a gëm ne sa Cheikh Ahmed am na. Loolu du problème. Man dama bëgg a xam concept ceddo, ndax dama cee bëgg a bokk. Mais su ñëwee ci personnel rek, man awma ci soxla.
Waaw, moom laa lay xam nga li tax ma ne la ñeneen ñi, Cheikh Ahmed.
Nekki yow laay laaj, yow ci, baalal ma, baalal ma rek.
D'accord.
Yow laay laaj ci ceddo gi nga ne. Ndax ceddo gëm na rab ak jinne wala ceddo gëmu ko? Pas personnel, bul ma tontu personnel.
Do ceddo gëmul rab ak jinne. Ci ku ko xam dëgg.
Loolu leer na, loolu leer na. Kon daal léegi su ma bëggee bokk ci ceddo yi, lan mooy sarta bi?
Non, amul benn sart, maanaam duñ la wax tak, duñ la wax waxal lii, da ngay wax yow sa xol na nga ci gëm ne Yàlla kenn la rek.
Dëgg la.
Jeex na.
Gëm ne Yàlla kenn la, muy benn.
Waaw, léegi lii des jeex na. Jëf ju baax, doo fen, doo sàcc, doo njaaloo, doo dem ci jabar jàmbur, doo naafeq, doo jëw. Jeex na.
Loolu rek la.
Loolu kese, amul benn sart, maanaam duñ la obligé
dara. Soo ko nammee rek bàkk ko, soo ko nammul nga toog toppatoo sa
Non, en tant que muy sa xol rek, c'est fini. Ah, jarul ay yenn affaire obligation yooyu yëpp.
D'accord, mais ay sàngara ak yooyu mën nga koo naan?
Waaw, non, loolu du dara, sangara du dara, loolu du dara.
Mën nga xbet tamit, carte mën nga ko def?
Non, loolu nag wóoruma, parce que xaw ma ci, xaw ma ba jamono jooju dool di am, xaw ma ndax carte am na wala amul, te comme ceddo du fen te bugguma wax lu dul dëgg.
Oh, ok.
Mais bu dee sangara moom daan nañ ko naan, daan nañ ko ba tey nii, boo demee ci village yi dañ koy naan te dara du xew, ah, naan toog sa jàpp sa njàmbur.
Ok, léegi ceddo wolof ak ceddo séeréer ak ceddo pël benn la ñu doon wala duñ benn?
Déet, loolu nag dese na maa wóor. Xam nga li tax? Culture dañoo ute. Moo tax wax naa ko keroog ci live fu gars yi, ma ne leen je défie quiconque, doo gis mukk xeetu wolof, séeréer, joolaa ñu xeex avant ci lu aju ngëm-ngëm. Maanaam doo leen gis mukk ñu mës a xeex ci loo xam ne lu passé la, loo xam ne dafa aju woon ci ngëm-ngëm, doo ko gis. Te pourtant joolaa ak séeréer am na différence, niñ daan tuuree, niñ daan defee ay yenn affaires yi, doo ko gis. Je défie quiconque, ñi ne ci live 2000 personnes, du ngeen dégg mukk ci histoire wolof ak pël ñu ngi xeex ngir ngëm-ngëm, maanaam gëmoo Yàlla dama la war a xeex, wala gëmoo Yàlla da nga war a tuub, doo ko gis mukk. Parce que ku nekk dafa respecté woon moromam ni mu gëmee Yàlla di ko jaamoo noonu, maanaam dans le ceddoïsme. Ma daaneel, xaaral, Cheikh Ahmed, li may wax dafa am solo, ma daaneel s'il te plaît. Ceddoïsme amul benn sart bu nit war a obliger keneen que ni da nga ko war a gëmee Yàlla nii far force, amul.
Xam nga gars yu bari ñu ngi fi, moo tax ñu ngi ci suuf. Léegi balaa l'islam di dugg Sénégal, ceddo yi dañ daan jàppante jaam.
Ah, loolu de wax defa ne Yàlla, man bëri naa ci ay borom xam-xam yu ma ci waxtaanal, mais la plupart bu fekkee loolu am na, man ci côté Sine laa gën a de gën di gëstu, waaye xamaguma ko foofu. Waxuma ne amul nag, waaye la royaume du Sine ñu jàpp ay nit jaam, déggaguma ko fa de. Waxuma ne am na wala amul nag, boo fekkee am na dinaa ci gëstu pour maandu quoi.
Xam nga dafa am Jolof, Njàmbur, Kajoor, Bawol, Siin, Saalum. Léegi juróom-ñaari pays yépp, Waalo moo ko def septième. Juróom-ñaari yépp balaa l'islam di dugg, parce que l'islam ñaari tànk la duggee Sénégal. Dafa jóge ko boor bële jaar Timbuktu, duggee boori Casamance ak Gambie. L'islam bi njëkk mu ngi jóge ko Maroc, Mauritanie ci Sindiiti, dem Waalo. Waalo Waalo yi ak Jolof Jolof yi ñoo njëkk a doon jullit. Bi ñu ñëwee fii, l'islam di dugg, dafa fekk maam ñi doon am jaam. Lii moom histoire bu ñu bind la, du lu may dëggal, du lu may weddi, lu fi ne la.
Waaw, loolu nag, Cheikh Ahmed,
Mun nañ ci d'accord, mun nañ ci ñàkk d'accord. Man ceddo laa, je suis démocrate. Mais lu ci ëpp ci histoire yu mel noonu, dañ koo def ci suñ bopp yi pour gëmloo ñu lu newutoon ci ñun.
Non, loolu yàggul, frère.
Non, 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 non. Léegi wax ma koo mës a dégg fii ci histoire ñu jàpp leen ay jaam. Man de xaw ma ko, waxuma ne amul, waaye déggaguma ko. Maanaam ñu jàpp nit ay jaam ci fi ma xam ca Siin. Déedéet, déggaguma ko.
Sa diggante Yàlla, yéen séeréer yi amu leen jaam yu ñuul ñoo xam ne seen jaam leen ci biir séeréer?
Sama digganteeg Yàlla xamuma ko. Bu fekkee am na, xamuma ko. Moo tax ma ne li naa ci gën a gëstu.
Ok, léegi nag man dama lay xamal ak toute sincérité, toute sincérité, ne man olof bii, am nañu jaam te l'islam joxut ñu ay jaam.
Waa, loolu, ah, xamuma ci dara nag.
Am neen jaam te l'islam joxut leen jaam. Séeréer yi am nañu jaam te l'islam joxut leen jaam. Lii moom lu am la, ñëpp xam neen ko, nangu neen ko. Peut li nga wax nag, nangul naa la ko ne sa xam-xam yeggut fa, amu ci benn problème. Waaye maa ngi lay xamal ne am na.
léegi Waaw, léegi foofu bu amee, ñun rafetlu wuñ ko en tant que ceddo tey, parce que ñun dañ gëm.
Mais ceddo yaa koy def. Ceddo yi ma bëgg a woo ñoo koy def.
Voilà, c'est Ahmed, xam nga boo xoolee sànq dama la wax lu am solo, xaw ma ndax bàyyi nga ko xel. Dama la ne ñun d'accord nañ ne suñ maam yi nit yu baaxool nañ, mais d'accord nañ ne daan nañ def loo xam ne tey du ñu nangu loolu ndax.
Amoon na ay bandi, ah, suñ maam yi amoon na ay bandi, am ay caga, am ay saay-saay.
D'accord, moo la léegi saa amee damay déglu, man bañuma loolu. Xoolal, amoon na ay yàqataan ak amoon na lépp, mais loolu signifiewul ne dañ war a jël loolu par force. Ñun maanaam nekkuñ ci hypocrisme. Hypocrisme mooy jël sa maamali maam yi ne ni dañoo baaxoon 100%, amuñu woon faay. Newuñ ci loolu. Xam nga ci lan lañ ne? Lu baax li suñ maam yi daan def, lu mel ni lël, lu mel ni jombulu dara, lu mel ni nangam nangam, loolu la ñuy jël. Lu baax, lu bon lañ daan def, ñu teg ko fee, bàyyi leen ko ak ñoom te topp lu baax liñ ci ne. Ci loolu lañ nekk. Maanaam amuñu complexe wax ne suñ maam yi daan nañ def lu bon, amuñu complexe boobu. Mais nag am na loo xam ne histoire dëggalu ko, dañ ko ñu ko wax pour dugal ko suñ bopp yi, mais loolu existé wul. Am na ci ay façon, mais terewul nag daan nañ def lu bon.
Yu mel nan? Façon yu mel nan?
Ah.
Yu mel nan?
Comme ci ban côté? Ci lu bon ak yooyu?
Non, yow yaa ne am na luñ ñu wax ne suñ maam yaa ko daan def te du dëgg. Ma ne la yu mel nan?
Non, yooyu bëri. Par exemple tey, xam nga, le fait que ñu ne la séeréer yi, ñun suñ maam yi dañ daan gëmuñu Yàlla benn, loolu du dëgg. Le fait que ñu doon gëm leen suñ maam yi ay xërëm lañ doon jaamu, loolu du dëgg. Te wax dëgg xam-xam daf koo wone. Le fait que ñu won ñu ke suñ maam yi daawuñu takk jabar, loolu du dëgg. Donc bëri na yuñ ci mën a lim.
Non, mais suñu maam yi dañ daan jaamu xërëm, loolu am na.
Déedéet, déedéet.
Si, si.
Déedéet, day dépendre yow loo tuddee jaamu xërëm.
Non, non, xaar. Suñu maam ñi dafa am ñu doon jaamu xërëm, am ñu ko du doon jaamu. Ñi ko du doon jaamu mooy ñi gëm Yàlla rek di toppatoo seen soxla, amoon na fi.
Léegi ma laaj la.
Xaaral, baalal ma daan, baalal ma daan. Ci suñ maam yi jamono ceddo, xam nga maam yi ñun ñëpp a ci yem, danga cee am, ma am ci. Ñun ñaar ñoom ndey ak baay leen ci yem, ñoo ci yem kiif kiif. Dafa am maam yoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla te di ko wéetal te nekk seen soxla, comme ni nga ko waxee, loolu lu am la. Am maam yu amoon xërëm, ute naag tuural maam yi. Déedéet, waxuma loolu. Dama wax ma ne am na maam yu daan jaamu xërëm, di wax ak moom ci communiqué. Ñoom gëmuñu Yàlla bi ñëlee gëm, te ñëpp ñoo daan nekk ci communauté bi.
D'accord, léegi dégg naa li nga wax et dinaa la ci tontu comme ni ma dégg nga déglu ma un peu rek comme ni ma la dégloo. Man dama gëm ni ci li ma jot a gëstoogum, parce que lu jëmee ci wolof, joolaa, séeréer, pël, gisaguma luy wone ni daan nañ jaamu xërëm. Xaw ma nag yow loo tuddee jaamu xërëm, mais man dinaa la wax li may tuddee jaamu xërëm. Li may tuddee jaamu xërëm mooy arab yi liñ dugaloon ci seen néeg bi, jàpp ne Laata, Uza yooyu noonu ay yàlla lañ. Maanaam je défie quiconque ku ma ko mën a andil nag, bu ma ko gisee te mu wër dinaa ko nangu. Mais ci xeet yi wër Sénégal, gisuma benn xeet bu mas a taxawal benn garab wala benn statue ne garab bii mooy yàlla, ñëpp d'accord ci. Mosuma koo gis, mosuma ko moo dégg ci histoire. Boo ko gisee nag nga wax ma ko. Man loolu laa jàppee jaamu xërëm, mooy gëm ne garab bii wala lii ma yatt ñu teg ko, ñëpp d'accord ne lii yàlla la. Amul. Je défie quiconque ñiy seetaan live yëpp, doo gis fenn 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 ci benn làkk yi wër Sénégal, ñii ci biir Sénégal, fu benn làkk di taxaw ne garab bii wala tund bii wala xeer bii mooy yàlla, doo ko gis. Bu fekkee am na nag nga wax ma ko.
Ok, li am te am tey dëgg Mooy ñi nga xam ne den daan créer seen yàlla. Daf daan doon yàllaay famille. Ñii seen yàlla yi ci géej lay nekk. Ñii seen yàlla yi ci suuf, ñii seen yàlla yi ci àll ba. Ñoom famille boobu den daan jiital kilifa buy communiquer ak yàlla bi, ñuy communiquer ak moom. Lu ñuy def tàgg ko, lu ñuy def xaar ko, lu ñuy def déglu ko. Loolu wutee na ak cos na li moom ñoo ci yem nag, sëñ bi. Yow li nga xam xaw ma ko, waaye li ma xam ni man xam naa ko.
D'accord, boo daanelee après man ma kii.
Non, c'est bon, continue.
Non, loolu moom, Cheikh Ahmed, da nga ko jaawale quoi. Boroom xam-xam nga, gëstu nga, waaye foofu dama jàpp ne da nga jaawale. Xam nga lu tax?
Lan laa ko jaawaleel? Balaa lu tax, wax ma lan laa ko jaawaleel.
Xam nga lan nga ko jaawaleel? Da nga jaawale honneur bi suñ maam yi daan jox pangool yooyu, boo ko tuddee noonu, wala suñ maam yooyu, ak yàlla. Du benn, parce que nit lu mu xamul du ko utal tur. Da nga jaawale loolu. Moo tax sànq ma ne la ba tey nii am na dëkk séeréer yoo xam ne du ñu béy mukk, mukk, mukk. Man gis naa ko xam ne nii du ñu béy mukk, mukk, mukk ba lekk war cee lekk tey du jëluñu dugub boobu sox ci, soq ko, yóbbul seen papa yi dee daal ci armel bi, sotti ko ci seen kanamu kii bi foofu, bàmmeel bi. Ba léegi am na ñu koy def, waaye loolu signifiewul ne dañoo gëm ne loolu mooy yàlla, déedéet. Loolu moom, waxuma ne xëy na da nga cee juum, waaye boobu.
Non, jaawalewu ma ko, xam naa li may wax nag.
Waaw, kon donc dañ
ko xam moom, man nangul naa la ko, mais li ma la wax nii moom.
Waaw, baax na ba tey man de gisaguma
ko. Maag yow yëpp fekkewuñ histoire. Da ngaa liir, ma liir, ñu wax la, ñu wax ma, nga gëstu, ma gëstu.
Waaw, mais man sama, waaw, loolu dëgg la, mais man sama gëstu ci lii nii dafa sori, nekkul noo xamante ne dama xëy rek di ko wax, dama dem ba di ko dund.
Noonu nga xamee sa gëstu yow.
Du ma la bañal li nga wax de, moo tax ma ne la man gisaguma ko. Dama jàpp ne yow da nga koo jaawaleeg le fait que ñuy tuur pour dara. Par exemple, imagine toi, ba baal ma de.
Bi may wax, leeralal naa la tuur bi de, nee naa la bokkut ak tuur. Lu leer laa la wax.
Kon de loolu lu bees la, dinaa ko gëstu ji kon.
Non, ba tey nii boo demee Gàmbi, dëkk bu ñuy wax Kaatong, nga dem Ngaabu ci picc ci biir Bisaaw, lii ma la wax mu ngi fa am. Gëmuñu benn yàlla lu mooy seeni yàlla.
Ah waaw.
Utee na tuur yi maam yi ngay wax, parce que dafa am jullit yuy tuur, am chrétien yuy tuur, am na séeréer yoo xam ne dañuy dem église di tuur.
Waaw, loolu am na kay, am pagaay.
Très bien, kon xam nga kooku gëm na yàlla ba gëm diini te mu ngi tuural maamam. Waxuma loolu, li ma wax xam naa ko man.
Kon baax na, amul benn, man moom loolu moom.
2019 ak 2020 gis naa fa nii, dem naa fa. Ñoom gëmuñu beneen yàlla bu existé, yàlla yii lañu gëm.
Waaw, kon baax na, dinaa ko
Mooy seen yàlla, bokkuñu ci benn diine. Ba pare dañuy am seen tuuru maam ya ci kër ga, am yàlla ji. Lii kay xam naa ko man. Kaatong ci Gàmbi, Ngaabu ca Bisaaw, maa fa teg suma tànk, maa ko gis. Moo tax ma ne la xam naa la.
Kaatong kay, Kaatong xam naa ko quoi, mosuma fa dem nag, mais bi may nekk Gunjur xamoon naa ko quoi, comme genre.
Te kii soo donc man xam naa li may wax.
D'accord, kon d'accord naa la, man moom ñun ay ceddo lañ quoi, d'accord naa la ko, dinaa ko gëstu. Waaw.
Mais tey ceddoïsme, ban tëralin la doxal pour avancer loo société?
Waaw, loolu moom mën nañ ci wax lu bëri. Xam nga bi Buur Sine Coumba Ndoffène fa maak di taxu naan ngaaf taxu saxarof bo nu mbexeyata mbey fat nu mbokato maak laamu maak tig toogura tig taxu bo roga degin. Boobu tubaab bi ñu ngi commencé forcer nit ñi pour ñu béy li nga xamante ne mooy, nuñ koy waxatee, gerte. Te xamoon na ne gerte bariwul loon ñu njëriñ ci jamono jooju. Mu tëggin ci benn tëgg, parce que buur bu nekk daf daan, buñ koy introduire pour mu nekk buur, dafa am nuñ ko daan, dafa am benn bàkku bu mu doon yéegee. Moom moo bàkku woon loolu nag, ne ngaaf taxu saxarof, mu ne dugub moo tax dëkk xumb. Bu lu ngeen di fexeyati na ngeen ci boole mag, ndax mag am na lu tax yàlla bàyyi ko fi. Donc ñooñu dañ daan organiser société bi ci naka boo demee ba mat góor, ñu dugal la néegu góor, génne la foofu, dugal la ci lël. Lël boobu ñu la daan dugal, dañ la daan jomblu lu bëri. Jomblu bi bokk na bul sàcc, jomblu bi bokk na ci nangam, surtout ñu gëm loola liggéey. Ndax tey am na dëkk séeréer boo xam ne ba tey nii, man sa dëkk ba ma dëkk, boo nanguwul liggéey nii, ñëpp da ngay dégg ñu naan la kenn leng ci giramo tew, kenn du la may jabar. Donc ñooñu amoon nañ organisation sociale. Beneen ba aussi, fexe woon nañ ba adopté seeni dundin ca jamono jooju ci liggéey ak njàng. Donc li ceddo mën a teg lu mën a développer dëkk bëri na. Bokk na ci, bon, fii laay daane la pour nga laaj ci sa question bi. Bëri na ci nangoo liggéey, ndax ñun ñëpp constaté nañ ne dañuy naan suñu maam yi ñoo ñu nangoon gënoon nangu liggéey, ñoo ñu bëri dañ koy wax. Donc bu ma ko newoon ci nangu liggéey rek, loolu développement la d'abord.
Te fexe woon nañ ba am ay tëgg, am ay uude nga xam ne ñii ñooy féetewoo ci wàllum tëgg weñ, ñii féetewoo ci wàllum tëgg lii, ñii féetewoo ci lay nangam. Société bi amoon na organisation ba mu agsi fii fi ñu agsi, te daan dund te xiif bëriwutoon. Donc loolu système mu développement la boo xamante ne xëy na peut-être boo ko bëggee dëppaleeg jamono jii nii dañ la jafe, waaye mën nañ ko améliorer ñun ñi ñu ci door a dugg si ni. Leer na.
Ok. Léegi yi nga wax ne moom la ceddo am pour muy dimbale société, doxal société, ndax xam nga ne yi nga tudd nii yëpp diine chrétien bañu ci benn?
Ah, loolu des na maa wóor parce que maîtrise uma diine christianisme.
Man wóor na ma ne li nga wax nii lépp diine chrétien nangu na ko.
Ah, kon baax na ba léegi.
Li nga wax nii yëpp l'islam nangu na ko. Xaw ma nag ban problème bi fan la, mais yii nga wax, jikko yu rafet yii, wallahi man damay lire Bible, dama daan dem ci église bi. Join naa Methodist, join naa Anglican, join naa Born Again, join naa Catholic. Seen kisitoo ca Bakoteh laa daan dem ci catholique yi. Boori Safidine fañ daan nekk ci bëreekaay ba, fa laa daan dem ci Born Again. Methodist baa ngi daan dem Banjul. Anglican baa ngi daan dem boori Kanifing. Place yi ma wax yëpp église la. Gambie mën neen ma seede. Dama fa daan dem jàngale yii ma daan dégg ci chrétien yi. Yow moom nga wax. Kon wuute am fa.
Waaw, léegi nag dama lay andil wuute yi fi mu nekk pour man.
Non, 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 xam naa wuute yi. Non, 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 tey yéen rek laay laajte. Wuute yi moom xam naa ko. Waaye dama la bëgg a xamal rek ne maanaam jikko yu rafet yi nga wax nii, chrétien yi nangu neen ko, l'islam bi nangu neen ko. Léegi damay jël ñeneen. Yow bu fiy gëj nag roog.
Waaw, léegi man dama lay may yu neex balaa may dem. Xam nga foog ma am nu ma def parce que ñun ñëpp deretu ceddo bi dafa ne ci ñun. Xam nga yow deretu ceddo bi dafa ne ci yow. Moo tax da ngay jaay, da ngay def lu la saf.
Barke Sëriñ Bamba.
Xam nga dafa am benn woy bu ne woon: Dakar gale gaya ca nekkoon ndaw ñu ñemee xare biram ndumbe saa buli jam jam ku leen jam ñu fayu. Xoolal loolu, xoolal suñu maam yi niñ la ko dugalalee. Di
Mais lii temps la de, temps la de.
Temps bu neex la. Te loolu ci lël la daan xew. Ah, dugg nga lël kii Cheikh Ahmed?
Ah.
Dugg nga lël est-ce que?
Ah, yow bokkoo ci kimiti wala ceddo yi?
Ci ceddo yi la, maay papay ceddo yi.
Waa ceddo moom, na ban règlement la teg pour régler société bi?
Xam nga régler société bi, maanaam ñun ñëpp ñoo war a toog waxtaan ci.
Ah, kon ceddo préparé wul, mu ngi toll ci waxtaan.
Non, bu fekkee da nga dëkkandoo say nawle comme yéen ni ngeen dëkkandoo ak ñun, dañoo war a toogaat ci biir société bi, ñu tëggaat benn loi boo xamante ni si du bokk ak yéen bi ngeen daté woon depuis 6200 ans ou 1300 ans en arrière quoi.
Non, man bàyyil ma ñële, man moom mbiri l'islam taxul ma fee toog, man ceddo ma fi tar a toog. Te li may laajte
waxuma l'islam sax, mais damay wax de manière générale quoi.
Non, xaar xaar, man li may laajte mooy ndax ceddo ba tey moom mu ngi toll ci waxtaan?
Non, non, tollul ci waxtaan de, mais bu fekkee.
Lan la ceddo promouvoir pour ay doomam depuis ci maam yi ba tey? Loolu de mooy suma question.
Mani danoo amoon seeni règle, am seeni loi, mais booba ñoom dong ñoo fi nekkoon, kenn dikkul di leen xatal, di leen sonal. Léegi comme que dem nañ ba dëkkandoo fi ak ñeneen.
Règlement yooyu laa bëgg a laajte, lan la règlement yooyu, lan la woon? Man foofu laay laajte.
Li la Roog wax rek, li la Roog wax rek. Bu njëkk, maanaam nit ki bu fekkee da nga def ci moom ay valeur, muy du wor, du fa sàcc, du fen, du dugg ci moom lu yoonam nekkul, ba pare di liggéey, xam nga kon problème du gaaw a am. Ba pare danoo amoon li nga xam ne muy l'arbre à palabre, maanaam garab goo xam ne day ngande lool, nekk ci digg penc mi. Bu problème amee, mag ñëpp daje fa ak sage yëpp pour ñu régler problème boobu.
Très bien, problème boobu Yan règlement leen ko daan régler quoi? Ndax dafa am ñu ne ku def lii.
Ça dépend ci, xam nga, ça dépend ci problème bi. Tey jii bu fekkoon Cheikh Ahmed, man dama laa tooñ, maanaam tooñ bi ça dépend. Bu dee dama laa sàcc par exemple, wala ñu am problème mu suuf wala leneen ak leneen, xam nga chaque problème dafa am ay yoon yu ñuy jaar. Bu fekkee dama laa war a fay, ma fay la. Bu fekkee daf ma laa war a baalu, ma baalu la. Ça dépend ci problème bi.
Ok, mais foog nga ne lii mën na yóbbu société kanam, pour société boo xam ne pour ñu régler seen problème ci ça dépend la dépend.
Parce que adduna bi mooy dox, comme que day dox, dañuy dox di ànd ak moom quoi. Waruñu tënku rek ci loo xamante ni si lu yàgg la quoi.
léegi ceddoisme fan la toll ci dox bi?
Ñu ngi nii di doxal parce que dañ doon dox, yor suñu ñaari tànk di dox, ñu daal di jikki-jikki daal di héberger ay nit, wala sax ay nit jóge ci àll ba daal di ñëw daal di dagg suñu benn tànk, ñuy soox ak suñu benn tànk ba léegi nii nag. Sët yi daal di conscient pour bëgg a jëli jiwaat suñu beneen tànk bi nga xamante ni si moo tee ñu dox àgg ci développement bi.
Ah, Yàlla baax na.
Day baax sax.
Ceddoisme, maanaam mbirum ceddo, yaa may dégg?
Maa lay dégg waay.
Mbirum ceddo, yan jikko yu yiw nga ci gis loo gisul ci diine? Jikko bu yiw bu baax boo xam ne lii mu ngi ci ceddo te gisoo ko ci diine.
Lu baax lépp gis naa ko ci diine, waaye diine dafa am yu bon yoo xam ne gisuma ko ci ceddo.
Lan lu bon nga gis ci diine loo gisul ci ceddo?
Diine def ni boo amee jaam, bu la neexee nga tëdd ak moom, waaye loolu amul ci ceddo. Diine daganal na la nga takk xale bu am 6 ans.
Taxawal, xaaral, xaaral. Jaam ci ceddo.
Ma ni jaam ci lislaam laa.
Non, maa ngi ñëw. Dégg naa li nga wax, yow yaa dégg gud li may wax.
Ba ñëwal.
Dama ne jaam ci ceddo, lu la neex nga ko doon def, waxtu bu la neex nga ko koy def.
Déedéet, déedéet, jaam am na ci ceddo.
Sa déedéet bi foo ko teg yow? Expliquer ma ceddo nu mu daan dundee jaam.
Waa, bàyyi ma ñëw. Jaam am na ci ceddo. Ceddo boo déggee ñu naan captif de guerre la daan def, maanaam da ko daan jox àq ak yelleef. Da ngay am sa sañ-sañu doxi, am sa sañ-sañu tëdd si, da ngay am sañ-sañu liggéey ji, mais dañ lay nekk résidence surveillée. Loolu la ceddo daan def. Mais di nga doxal ay service buur bi. Taxal ma ñëw rek, may ma. Ma daanele ma ñëw.
Sëñ bi.
Buur bi di nga am ay service yoo koy doxal. Taxal ma ñëw. Mais ceddo musul wax ni xoolal fenn fu ñu ko bindee wala benn livre bu ko énuméré ni ceddo.
Léegi yow li nga wax ne lan mooy sa source? Lan mooy dëggal sa wax ji yow?
Taxal, ceddo da daan tëdd ak jaamam, mais Yàlla ay waxam ci boppam moom, Yàlla moo ni yéen mën ngeen a tëdd ak seen jaam. Loolu Yàlla moo ko wax.
Yaa ngi mélanger les choses. Danga may baal ñu def ko benn benn comme yaa ma déglu. Dama ne ceddo yi, maam yi dañ daan katt seen jaam yi, oui ou non?
Déedéet, musuma koo gis, musuma koo dégg, musuma koo liir fenn ci livre yi nga xam ne day énumérer ceddo yëpp. Musuma koo liir, musuma koo dégg.
D'accord, xaaral. Léegi yow sal wax ji ba lan mooy source bi, foo ko teg?
Wax jan?
Wax ji nga wax nii, nii la maam ji daan defee ku fu luy sa source?
Bëri na, bëri na livre yi nga xamante ni ñooy énumérer nga ni.
Jox ma benn source rek.
Bëri na lool.
Moo tax ma laaj la benn parce que bari na, jox ma benn.
Moo tax man la bëri na lool.
Bëri gi moo tax ma laaj benn, sëñ bi, pour simplifier ko. Sa source benn rek laa soxla.
Dafa bëri lool.
Ok, ci bëri na nga ko teg, baax na, c'est bon, amul problème. Léegi dama la bëgg a xamal ne maam yi ñu bokk man ak yow, ëppale woo ma, ëppale wu ma la. Den daan jàpp jaam di dóor ba mu dee. Den daan bañ a jox lekk jaam parce que mënuñ leen a dundal bañ dee. Am maam yoo xam ne
Jox ma source yi rek.
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Non, fi nga ko kal laa koy kal, source yi dafa bëri.
Waa léegi man.
Doo may ma continuer wala ma
Sama maam ci boppam bu defee, bu jàppee jaam teg ko loolu, loolu dafa ñaaw.
Doo may ma continuer wala ma noppi nga wax?
Ça dépend de toi.
Continuer, soo paree ma wax.
Sama maam bu jàppee jaam, li mu def lu ñaaw la, te bu ma ñëwoon ci kawam damay dal ci kawam. Sama maam bu jàppoon jaam, nit ak ay noppam, mu ni moo ko moom, damay dal ci kawam. Waaye ñoom ay nit kase lan doonte nag bu Comme que yow yaay yaay ñaawlu loolu, ñoo ci yam, mais comme que yow yaay ñaawlu loolu, nan la ni def ak Yàlla ak yonent bi mi ko daganal?
Non, maa ngi ñëw. Non, yow tamit, maam yi ñoo ci yem. Non, maa bugguma ñu jaxase les choses. Comme maam ñi noonu leen doon def, mu ñaaw lool, yow d'accord, te ba tey yaa ngi topp maam yi.
Déggoo li ma la wax, maam yi ko daan def. Nu boo déggee li ñuy wax lu bari, da naan les maam yi nga xam ne dañ ko mérité, les ancêtres méritants. Maanaam bu ñuy def ay libation tey jii, bu ñuy ñaan di tuur ndox, duñu woo maam joo xamante ni si kàccoor la woon. Koo gis muy def ay libation.
Li ma bëgg nga comprendre mooy loolu ci société bi la daan am. Maam yi nangu ko. Xoolal, ñi amoon doole ñoo ko daan am, ñi amutoon doole dañ ci doon bokk. Léegi nag maam yooyu yëpp ngay tuural, te ba tey yow yaa ngi topp maam yi, te lu bon loolu mu ngi daan am ci maam yi.
Ma ne la maam bu ko mus a def, li mu def lu ñaaw la. Mais bu ñu yem ci maam ji rek, comme maam moo ko def tamit, dañuy duggaale ci Yàlla mi ko wax, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñëpp, moom mu ni dee leen tëdd ak moom, bind ko ci Alxuraan boobu tamit nañ koy
Fan la ko Alxuraan bind?
Da ngaa bëgg verset yi wala? Xaaral.
Waaw, man kay bon dama ñëw pour xam rek, boo ma ci dimbalee ma jël kay.
Defal ndànk rek.
Man kay yàkkamtiwuma.
Soorat, demal soorat 23 verset 6.
Ma dem Sura 23.
Oui, verset 6.
Sura 23 verset 6.
Da ngay lire 5 bi, après nga lire 6 bi quoi, pour gën a comprendre.